Waaye nag ay nit la ñu bàyyi, ñu ne ñun kay ñun ña ñuy jël mooy ñi ñu ko xam ne seen mbokk mi feeñul, waaye ku mbokk mi fekkee yóbbul. Ñooñu ba tey ñu ngi gërëm di sant. Kooku bu fekkoon ne mbokk bi dañuy feeñ, nekkuñu woon jullit nag, mais déedéet. Kon ñun ñëpp la ñuy defar. Yàlla ci boppam xam na ñi jullit ak ñu jullit, parce que ñun duñu nekk na di sepp nan kii moom la, déedéet.
Kii ci la bokk, kii bokku ci, effectivement.
L'islam daf ñu jàngal sa yére bii nga sol ni soxna si ak yére mbokk mi. Yére bi da nga koo sol, yére bi am na fu ci takk sobe, xamuloo fan la sobe bi nekk. Yére bi noo koy def ci l'islam? Du lépp ngay fóot. L'islam ne la boo amee yére am fu ci takk sobe, xam nga sobe fu mu nekk, xam nga ne fii la, fii ngay fóot. Waaye sobe mu ngi ci yére bi, xamoo fan la, nooy def?
Yére bi yëpp ngay Pour nga gën a assuré Effectivement.
Yére bi yëpp. Kon ñun nii yëpp la ñuy defar. Benn jullit bu raxoon ci biir junni yi ñu dul jullit, jullit ba Yàlla may na ko taxawaay boo xam ne bii pour mën a sàmm ak xam, dañuy defar ñëpp, moom mu yóbbaale ñi nga xam ne ñoom dañu ay jullit. Yàlla bu demee Yàlla àtte. Ñun nii la ñuy liggéeyee.
Effectivement.
Mais oustaz, ci loolu mooy identification yooyu sax, gis nañ parfois ñi nga xam ne dañuy def accident, peut-être que di nga yor sa poche carte d'identité wala dara, sapeur yi duñ ko vérifier, nga dem hôpital tam duñ ko vérifier, ñu boole la ci inconnu yi.
Question bu am solo nga laaj. Laajal kii. Rob nañu benn waay ren jii ci benn hôpital ci Dakar gii. Yaraax gii la faatoo. Ñu rob ko. Ñun ba ñu koy sang, parce que ñun sama xale yi ku bu ñu sang niw bu nekk dañuy dugal seen loxo ci seen poste vérifié yëpp.
Xool.
Foyee. Mais ba ñu ko foyee, dañu fekk carte d'identité ci poosam. Carte d'identité ci poosam lañu fekk. Carte d'identité. Mais ndem yoon moo ne nañ ko rob ba yoon jox ñu papier, ñun dañu koy rob de, dañ ko rob. Dañ ko rob. Ba ñu ko robee, Yàlla dogal ëllëg sa mbokkam yi woote. Bi ñu demee hôpital ñu vérifié, ñu ne si ñii de am na benn agent boo xam ne bi mooy toppatoo liggéey bi, rob nañu ko. Ñoom mën nañu téléphoné. Bu ñu téléphoné, ma woo ki, may leen vérifié foofu numéro tel moom la ñu roboon démb, mbokkam yaa ngi nii feeñ. Maa téye seen loxo bi, ma leen bàmmeel baa ngi nii.
Fii la tëdd.
Fii la tëdd. Tey ban bi tey ñoom numéro baa ngi fi, tey ñoom ñoo ko yore, ñu ngi koy toppatoo. Ñooñu dañu gërëm sant. Kooku man carte d'identité, man sama nekk maa ngi carte d'identité boo xam ne bi, carte d'identité boo xam ne bi benn hôpital laa ko jëlee, niiw ba carte d'identité la yore. Ñu defar lampe poste fekk carte d'identité mu ngi ne sama nekk, ñu rob yore. Am na boo xam ne bii nag boobu moom moo gën a yéeme. Kilifa la fii ci réew mi, du ko tudd, kilifa boo siiw ci réew mi, nijaayam moo réer ay weeri weeri weer, te kilifa boobu daf doon dugal alalam ci suñu liggéey bii.
Di leen jàppale.
Waaw, yëgul liggéey ci xew.
Bu baax rek.
Di dugal alalam, dugal bi Yàlla dogal rek nijaayam réer, mu woo ma téléphone, mu ne ma sama nijaay diw de dafa réer. Ma jël turam noté teg. Ñuy liggéey benn hôpital, liggéey ba ci yàgg rek xale yi di làmba poste, làmba rek génn carte d'identité. Ma xool muy nijaayam, ñu génn xaalis bu dul jeex ca poste ba, xaalis bu dul jeex, génne plan kër, plan kër, génne xaalis dollar, génne CFA. Keroog bi ma ko woowee ci téléphone ci suba ga, moom dafa teb ci nelaw. Ma ne ko sa nijaay yaa ngi nii, mais dafa noonu day porte plainte. Ma ne ko déedéet, jaru ko, koy porte plainte.
Waaw, mais yooyu tamit, est-ce que tamit comme ni mu wax day porter plainte, parce que nit bu defee accident.
Waaw.
Premier secours yi mooy ña fay ñëw wala sapeur pompier yi. Te bu la yóbbu hôpital tamit nga faatu, war nañu mën a xool yow la kan pour mën a.
Fuyete la.
Waaw.
Woo say mbokk ñu xam ne yow tey da nga faatu.
Loolu boo gisee ma ne ko bul porte plainte, ni am faatu na, faatu na, jeex na. Yàlla dimbale na ko ba xëy na sax nar woon bu dul woon ñun ñii, ñun ñi nga xam ne amuñu solo lool. Ñun duñu alkaati, duñu gendarme, duñu dara, mais ñun néew bu ñu jot dañuy lamba posé. Ñoom nag xëy na ñoo gën a féete kaw, war loolu war nañu ko mën. Mais soo porte plainte dafa leen mujj ay coow rek. Ñaanal si ni rob nañu ko, ñaanal ko Yàlla yërëm ko mu jeex. Moo tax ma ne ko jarul porte plainte. Mu topp ma ci jamono ñooy.
Dëgg la.
Jamono ñooy. Mais yii yëpp dañu koy jànkuwanteel. Waaw.
Kon jafe-jafe yi nga xam ne association bi, comme ni ko oustaz waxee, ñu ngi koy jànkuwanteel bari na.
Bari na.
Te it comme ni mu ko waxee, doole gi tollul noonu, soxla nañu bu baax ku leen dimbali, Samba. Ñuy woowaat Sénégalais yi rek, lépp loo xam ne waaye mën na ko ci jàpp, defal ko Yàlla, defal ko sa bopp tamit, parce que ñun ñëpp ku ci nekk xam nga ni soo deewee dinañ la defal, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo faatu, xamuñu leen, gisuñu seen mbokk, ñoom ñu leen di dimbali. Kon tey Sénégalais yi ku ci nekk rek war nga mën a am loo xam ne di ngeen ko jàppale ci liggéey bi.
Effectivement Ngoné, ni nga ko waxee nii moom fekk su la ñëwee na benn cas bu am important léegi-léegi, mooy kilifa bu mu la wax. Xam nga nee na kilifa bi da doon def te Yàlla tax, te moom far mbokkam feeñ ci. Xam nga loolu noonu bu mu doon def moom amu woon intention boobu, mais dafa def rek te Yàlla tax.
Waaw, mais loo def lu baax Yàlla fayal la ko.
Voilà. Moo tax nag ñun ñëpp, damay wax rek mu wax rek koo xamante ne ku mbokkam réer rek, mais ñun ñëpp ay mbokk lañ ci l'islam.
Ay mbokk lañ tamit. Sénégal benn société la.